ألا إنني أثني على خير ولا
Ah, yow mi bëgg naan café Touba, café gu neex a neex, te nga naan wër café Touba fan la am, naan leen ah ak si ngeen de. Ah, kan moo koy jaay? Kooku mooy Fallou Ndaw. Fallou Ndaw kat nekk doomu Koungheul waa, moom mooy jaay café gu neex a neex te ñu segg ko si anam bu wóor te sell. Moom Fallou Ndaw daal di taxaw, daal di segg café bu mu baax. Ma ne boo leen bëggee am café Touba gu neex nga xamante ni boo leen ko naanee da nga am sawarte, da ngay jël numéro bi nga daal di koy woo, 78 273 86 75. Soo ko woowee da nga daal di am café Touba bu neex a neex. Moom Fallou Ndaw emu ci segg café kese. Boo leen bëggee jënd sachet yi nga xamante ni moo nekk en poudre, moom Fallou Ndaw da koy daal di jaay. Yéen ñi nga xamante ni dégg naa bëgg segg café te mënoo leen segg café, boo leen woowee Fallou Ndaw dana leen seggal café gu neex a neex. Moom Fallou Ndaw ba léegi nag nekk ki nga xamante ni dafay defar café gu baax a baax, waaye nag di segg café gu neex tey wóor, waaye segg café gu xamante ni bokk naa ne da nga am sawarte. Demal gis ji Fallou Ndaw. Soo bëggee naan café am sawarte, da ngay woo Fallou Ndaw si numéro bi di 78 273 86 75. Yéen ñiy waajal 18 safar wala yéen ñiy waajal màggal gi, boo leen woowee Fallou Ndaw dana leen indil sachet café yi nga xamante ni ngeen daal di koy jënd, daal di segg seen café gu neex a neex. Soo leen mënut lool, ngeen woo ko mu daal di leen seggal café gu neex a neex. Ma ne moom Fallou ba léegi nag dafa nekk ab ndaw bu xarañ lool ci café Touba, waaye nag moom Fallou mu tuddee café gi naan dolli kanaa ko mos da nga dolli. Mu naan leen loolu duñ ko waxante benn yoon, loolu moom wóor na ma, mos dolli la café gi daal di tudd, waaye nag din café Touba doon borom mbégte mi. 78 273 86 75, soo leen ko woowee da ngeen jot Fallou Ndaw, mu daal di leen indil café gi ni ngeen ko bëggee. Ah, ma ne numéro baa ngi noonu, ngeen daal di woo Fallou Ndaw.